Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Prince ak Niang Ballo, ah, lambi amateur la gars yi, combat bu doy waar. Prince ak Niang Ballo. Niang Ballo jóge ci victoire, Prince jóge ci défaite. Yéen a ko doon réclamé. Combat baa ngi noonu, taxaw na. Prince ak Niang Ballo, derby la, Parcelles ak Pikine. Jërë ngeen jëf, Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di jàkkaar lool comme d'habitude ci waxukaay bi. Woy leen di abonné Jàmmaarloo TV, ah, ñu leen di toppal lépp loo xam ni actualité la ci réew mi, rawatina lu jëm ci wàllu làmb. Gars yi nag, coow li bari na de, coow li bari na ci côté Prince, coow li bari na ci côté Niang Ballo. Niang Ballo ak Prince nag, actuellement foo dem ci grand place yi, combat bi la ñuy waxtaanee. War naa taxaw, warul taxaw, arrangé wul Niang Ballo, arrangé wul Prince. Kenn ku ci nekk rek am nga ci sa xalaat. Yow mii di ma seetaan, nga xam ni Jàmmaarloo TV rek ngay bàyyi xel, commentéral ma ci vidéo bi. Est-ce que Prince ak Niang Ballo combat la? Est-ce que Niang Ballo ci dynamique de victoire yi mu nekk, bu ko bëggee relancer bu baax a baax a baax, est-ce que Prince adversaire am la? Xam nga, yéen ñi di seetaan, yéen amateurs yi mag yi, yéen a gën a xam làmbi amateur. En tout cas, combat la boo xam ne war na mën a nekk combat xale la, combat bu neex la, combat la boo xamante ni ñoom ñaar tey bu ñu doon bëree, am na ñuy joxe favori, am na ñu ciy def 50-50, parce que làmbi njar ndéem la. Waaye combat bi am na ci koo xamante ni combat bi arrangé wu ko. Waaw, benn mbër mi da koy njëkk a pare nag ci côté yépp. Loolu nag ak làmb ñoom ñoo ànd. Làmb nag, fit ak ngor ak ngar mi moo koy jeexal. En tout cas, tey ñu waxtaan ko ci bu baax, parce que boo xoolee tey ci côté ñaan, Prince dafa am ñaan, Niang Ballo dafa am ñaan. Ñoom ñaar ñëpp làmb daf leen a jaral, te ñaari xale lañ yoo xamante ni yaakaaru làmb lañ. Prince lim def ci Lac de Guiers numéro 2 ci mystique, combat bii bu Lac de Guiers nekkul woon dàllinkoor, keneen kuñ ko joxoon baat ak tontu lay doon. Niang Ballo lim def ci mystique digganteem ak Mbay Guy gi, ah, musu koo def ci combat bi mu dalee bëre ba léegi. Kon ñoom ñaar ñëpp mbëru gox lañ, mbëru réew lañ. Léegi boo xoolee, Prince mi ngi jóge ci défaite digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, di jooy défaite bi ba léegi noppeegul. Niang Ballo jóge ci victoire, di savourer victoire am ba léegi digganteem ak Mbay Guy gi. Gars yi, yéen laay bàyyi ak commentaire bi. Est-ce que Prince baax na ci Niang Ballo? Ndax boo xoolee, ñoom ñaar ñëpp dañoo agressif ci biir géew. Niang Ballo dafay retrait di xeex, maanaam déplacement di xeex lay def moom Niang Ballo, aspiré la nga ñëw, sa garde ubbeeku, mu dóor la une deux. Niang Ballo day jël sa coup ba pare weccoo ko ak koom, xeexkat la. Prince nag mbër la moo xam ne du arrière di xeex, day attaqué di xeex. Kii day arrière di xeex, kii di attaqué di xeex, mais ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ. Mais bagaaru Prince dafa nekk loo xamante ni dafa danger ci biir géew, surtout bu fekkee daf laa sut yaxum ndigg ak baat. Boo xoolee, Prince moo ëpp rallonge bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Niang Ballo. Kon Niang Ballo, combat ak Prince, gars yi sori nañ ci. Bu fekkee taxaw na, man Prince laay jox favori, te danger bi yépp dafay nekkee ci Niang Ballo. Xam nga lan moo ko waral? Ci taay, ci dayoo. Niang Ballo bu bul gis Lac de Guiers numéro 2 daan Prince rek nga yaakaar ni jaarukaay la. Lac de Guiers numéro 2 mi daan Prince, ñi tëj ci làmb jëpp moo leen daan ci ñim ci jot a bëreel. Te Prince mbër la moo xamante ni gaynde mer la fanaanoo lay bëree. Deuxième fois la dégg muñal. Premier combat, Prince da koo ñàkk. Bi mu bëri Lac de Guiers numéro 2 mooy deux défaites am. Bi mu njëkkee def interview bi mu paree ci Lac de Guiers numéro 2, ay jooy la ko def ba mu jeex. Nga xam ni kii dafa am engagement, am détermination, te am na lu ko metti. Man bu fekkoon maa nekkoon staffu Niang Ballo, Ñoom ñaar nag combat bu neex la. Ku ko tëgg di nga gis làmb mobilisation, làmbi amateur la. Mais damay jël kon Moussa Ndoye dugal ko seen diggante, parce que boo xoolee Niang Ballo bëreeg Moussa Ndoye moo gën a nekk avantage ci moom que bëreeg Prince. Ndax boo xoolee Prince moo gën a danger xeex que Niang Ballo, ndax Prince dafay xeex xeexu distance, Prince dafay xeex xeexu rapproché, Prince dafay attaque plus une deux. Te Prince buy xeex ak yow ngàdd lay dóor, daf lay may distance ba pare sàmm ay tànkam, ndax dafa nay ci ngembam, dóor la ay ngàdd. Te li muy xeex di ko échec bariwul. Digganteem ak Mor Kankang, ku yim dóor Mor Kankang moo yàq làmbam. Xoolal digganteem ak ki nga xam ne mooy Modou Anta bu Thiès, jël na fa coup, waaye Modou Anta jël na fa coup boo xamante ni ba tey ñu ngi koy faj, wéragul. Te Prince mbër la moo xam ne dafay riñaan, saa yi bagaaree ak yow dafay war xeex bi dem bëri ji. Te songukat la, te njool muy songu lu mu fa fekk moo ko moom. Prince mbër la moo xam ne day jël tànk, mbër la moo xam ne day dóor placage, mbër la moo xam ne dafay songale. Prince day caxabal, day kalkalum biti, parce que ci taayam lay bëre. Niang Ballo mbër la moo xam ne da lay dëj, daf lay tegal 16. Mbër la moo xam ne daf lay tàpp nga déclenché mu daw wër la ndomba. Niang Ballo mbër la moo xam ne dafay jàpp ci gaño doog a bëre. Niang Ballo mbër la moo xam ne daf lay aspirer, boo ko songee mun na la fàq nga def kat appi. Boo ko songee mun na la bal laali la ak placage. Dafa yor bëre bu sew moom Niang Ballo. Kon digganteem ak Prince bu taxawee combat bu neex la, mais risque la ci Niang Ballo, danger la ci Niang Ballo. Niang Ballo ba nga dalee bëre ba léegi ñu ngi amoo adversaire bu toll ni Prince ci dayoo. Prince du Mor Kankang de, Prince du double moteur de. Defal très attention, nga xam ni Prince bis bu sa combat ak moom taxawee, ku la ne yaa ko mën da lay nax, ku la ne yaay favori yow Niang Ballo daf lay nax. Prince nag da nga jóge ci défaite, défaite interdit li des sa ci combat bi nga dëgmal. Yaa xam koo mënti bëreel, mais défaite waraatu la, ndax champion di mobiliser warul tegle deux défaites. Donte daan ak daanu ñoo ànd, mais dafa am lu muy def ci sa cote de popularité. Te boo xoolee Prince miinul défaite, benn défaite la amoon bi muy door a bëre. Bi mu ñëwaatee Lac de Guiers numéro 2 moo ko daanaat. Te Lac de Guiers numéro 2 nag tubarkàlla, champion yi nekk ci kaw ñu bëre moom ñëpp daf leen a daan. Comme kum daan daf laa soññe, ab defaruwaat la ci yow. Yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Jàmmaarloo TV, est-ce que Prince ak Niang Ballo combat la? Wala ban adversaire ngeen gis Prince bëre ak moom? Wala Niang Ballo ban adversaire ngeen gis mu bëre ak moom? Man de d'accord naa Moussa Ndoye Prince, man de d'accord naa Moussa Ndoye Niang Ballo. Man damay jël Moussa Ndoye teg ko ci diggante Prince ak ki nga xam ne mooy Niang Ballo, parce que boo xoolee Niang Ballo doon na fi laaj Eumeu Sène, jaadu na. Prince tamit noonu la amee sañ-sañu laaj sax bu ko neexee Modou Lo, parce que Lac de Guiers numéro 2 daan la taxul nga nekk yaafuus, ndax Lac de Guiers bul fàtte ni moo daan Siteu, moo daan Boy Niang, moo daan kii Ada Fass, te ñoo ñëpp ñi ngi ci plafond bi di bëre. Kon boo amee seetlu dëgg yow Prince, beneen combat boo ko bëraatee war nga fekki gars yi ci kaw plafond bi. Ci kaw nag nga am ci ndam ak adversaire bi ngay bëreel. Waaw, ci kaw nga am ci ndam ak adversaire bi ngay bëreel. Prince su ko neexee tey mu laaj ku ko neex ci làmb. Xëy na ci kaw boo xoolee yenn ponkal yi mu waroon bëreel am nañ combat. Ku mel ni Gris Bordeaux Prince làmb la, mais Diop 2 jël na ko, am na combat. Balla Gaye numéro 2 Prince làmb la, Balla Gaye am na combat ak Ada Fass, ndax Prince du bëreeg waa Pikine. Kon nag Prince bu fekkee dafa bëgg a jaar ci kaw vite fait, wala boog mu jaar ci kaw ci jóge ci victoire boo xam ne dañ koy nangul ba faw, su jëlee Niang Ballo dañ ko koy d'accordal, bu jëlee Moussa Ndoye dañ ko koy d'accordal. Waaw, kon nag gars yi, jërëjëf, woy leen di abonné, di partager. Tey nii lañ def rek, toog am envie waxtaan ak yéen. Dama fay ventilo bi ngir bañ muy def bruit ci vidéo bi, moo tax gis ngeen ko état beeg ñaq bi bëri, moytu leen ma. Waa baax na, ayca mi ngi noonu, seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star. Woy leen di abonné, di partager vidéo yi ñuy def. Képp koo xamante ni gis nga Prince adversaire bu mu war a bëreel, bind ko ci commentaire bi. Képp koo xam ni gis nga Niang Ballo ki mu war a bëreel, bind ko ci commentaire bi. Bu fekkee ñoom ñaar nga d'accord tamit, bind ko ci commentaire bi, bind ko ci commentaire. Bépp promoteur bu taxawal combat Prince ak Niang Ballo, di nga am combat xale, Di nga am combat choc, di nga am combat bu neex, di nga am combat gladiateur. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.